Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yow mi ma jàkkaarloo di ma seetaan, ma delsiwaat ngir fàttalante ak yow. Tey mbokk, sama fàttalante ak yow mi ngi jëm ci istigfaar, muy jéggalu sa boroom subhaanahu wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy ci gën ñëpp, nee na man dinaay jéggalu sama boroom 70 marra, aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam 100 marra. Dinaa koy jéggalu bis bu nekk 70 yoon, ci beneen riwaay mu ne wala 100 yoon, alayhi salaatu wassalaam. Yow jullit, da ngay tooñ Yàlla guddi ak bëccëg, kon jot na benn instant ngay dugg ci ruq mën a kan jéggalu sa borom subhaanahu wa taala. Mbokk yi, jéggalu sa borom dafa am mbir yu bari yu muy yokk doomu aadama. Allahu akbar! Loolu ci mbaaxu borom bi la subhaanahu wa taala. Tooñ ko ba pare, jéggalu ko ba pare, mu lay defal ay bonus. Bari waana koo xamante ni ay mi ngi nekk ci ay xat-xat, dara yóbbewu ko ko, waaye lan la? Mooy ñàkk jéggalu boroomam subhaanahu wa taala. Jéggalu sa boroom da lay jox xéewal yu baree baree bari, comme ni ko borom bi subhaanahu wa taala waxee. Ci kan? Ci làmmiñu yonent Yàlla Nuux. Ginnaaw audu billahi min alshaytaani arrajim, فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.